Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, Cheikh Mor Absa Lo, sëtu gaydel borom ndam, di sëtu gaydel borom deel yi, di sëtu Cheikh Mor Absa Lo bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wootee fële ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Mor Absa Lo bokk ci ñi njëkk wuy ji Seexul Xaddim. Cheikh Mor Absa Lo nag, suñu borom da ko mayoon lool ci deel, jàngoro di aajoy doomu aadama. Bépp aajo bu ko nit masaana diis, mi ngi koy saafaraa ci deel. Loolu waral ñu naan ko borom gaydel. Xam-xam boobu mu yore woon daan ci faj nit ñi, di ci dimbali jaamu Yàlla yi, bàyyee na ko yenn ci ay sëtam, di xam-xam bu kenn laam-laameetul. Cheikh Mor Absa Lo di sëtub Cheikh Mor Absa Lo borom gaydel, suñu borom bi may ko lépp lu jëm ci saafara tawatu nit. Waaw, gis nga la fi suñu maam yi bàyyi woon, am nañu ko fi dese de. Seet wala listixaar, lépp lu jëm ci mbiru nit ki bu leer te gaaw ci téléphone. Da nga bëgg bayre, bëgg soxna, wala fu nekk nga déposé fa ngir am liggéey, wala soxna su bëgg borom kër, wala yaa ngi liggéey sax te am wërsëg jafe la. Serigne Cheikh Mor Absa Lo mi ngi ceeg ñaanu kurus gu doy waar. Ay bu la jàppalee kurus du pare te suñu borom wuy siwu ko de. Yow mi nekk ci lijjantim këyit, dawal seeti Serigne Cheikh Absa Lo, sëtu gaydel borom ndam. Ndoxum siti, hémorroïde, ku néew kàttan ci sëy, góor ñi gaaw a yëg seen bopp ci wàllu sëy, garab gaa doy waar de. Te gis nga néew kàttan gi mi ngi tas kër yi de. Ku dul yëg bànneex ci góor ak ci jigéen, jigéen guy sëy te am doom tëkkoo, suñu borom may na ko ci de. Serigne Mor Absa Lo mi ngi ci Dakar, mi ngi Touba. Da nga bëgg a jokkoo ak moom, mën nga ko woo ci 77 664 08 84. Mbokk yi, bu leen fa kenn jiitu ak Serigne Cheikh Mor Absa Lo di sëtu gaydel borom ndam, cosaanoo fële ca ndam, ku nekk xam na ndam. Daw leen seeti ko gaaw su ngeen bëggee dégg dëgg daal. Gis nga Serigne Mor Absa Lo di sëtu gaydel borom ndam, man de moom laa wóolu.